Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Tey ci suba benn ndongo moo doon dem jàngi ca lekoolam, waaye nag bisub tey bii jubalul yoonu lekool, waaye ma nga jëm ca sëkk ya. Sëkk mooy armel. Ba xale ba àggee ca sëkk ya, mu jël ab saagam sànni ko ca bàmmeelu yaayam, di jooy jooy yu metti naan: "Yaay, nelaw yi doy na, jógal nga ànd ak man nu dem ca sunu lekkool, nga tontu sunu muse mii nga xam ni bis bu nekk def naan ma sa yaay du la toppatoo, du la jox nga ndékki, du la sang, du la solal yére yu set, du la jàppale nga jàng ci kër ga." Xale bay jooy jooy yu metti, aw tiis ak naqar muur xale ba, ndax kat fa mu taxaw di wax du yàgg ba mu dégg kenn ku ko fa tontu. La ko waral nag mooy naqar ak tiis wum jëlee ca muse ba koy jàngal ca lekkool ba. Kon nag ñun ñii di ay jàngalekat, bokk na ci sunu wareef mooy saa bu gone gi ñëwee ci lekkool bi, nu dalal ko, doon ndeyam ci lekkool bi, doon baayam ci lekkool bi, ba ab xolam féex. Nun jàngalekat yii kat, yenn saa yi nu gis xale bu ñëw ci lekkool bi, waxtu génn jot, dong yépp di ndékki, am ko taxaw ca ruq ba amut lu mu ndékkee. Booba kat du ca xale ba, waaye Yàlla defalul wërsëg ay waajuram. Yenn saa yi day nga gis ndongo lu ñëw ci lekkool bi, sol yére yu doy waar, bopp ba cuqaaral lool, fekk du ca xale ba, waaye nag Yàlla moo defalul wërsëg ay waajuram. Fekk ay waajuram jóg nañ ca teel ngir toppatoo ji lu njaboot gi dundee. Kon nun jàngalekat yii day, sunu wareef mooy saa bu gone gi ñëwee ñu wan ni ko kat yaak ñépp a yam, yaak ñépp a tolloo. Su ko defee xelam dal ci lekkool bi, ba loo ko jàngal mu dégg ko. Bu demee ca kër ga it day jàng bindam, day kontaan, day sawar ngir bu dellusee ci lekkool bi mën a bégal museem comme ni ko muse bi di bégalee ci lekkool bi. Kon nun jàngalekat yii nanu bàyyiwaat xel kàddu yi ni dugal ci noppi gone yi, ndax benn kàddu mën naa dimbale ak gone ba mu réussir ci àddunaam, waaye benn kàddu mën na yàqal gone gi ba àddunaam jaare fa yàqu. Nanu ko bokk bàyyi xel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.